Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ci raxas nii. Kii mooy xob bi nga xamante ne moom mooy dindi sobe bi nekk ci yaram bi ba pare avant ngay dugg ci leneen. Buñ ko dindee, day des ci gannaaw. Ñu raxas ci gannaaw bi. Ba mu set, ñu bàyyi. Gis ngeen, ñun ñëpp ñoo gisee loolu. Gannaaw bi ñu dindee loolu, ci commencement maa ngi wax ki ñu autopsie jarul bës, mais ki nga xamante ne autopsie wuñu ko, kooku bu ñëwee, avant may def xob bi nii ba pare, moom damay commencé si biir di ko bës, di bës, di bës lépp li muy daj. Bu fekkee ne nag ki nga xamante ne dafay tox cigarette, kiy tox cigarette, kiy tox cigarette, kooku moo gën a mën a indi jafe-jafe ci wàllu préparation defar nit ku génn àdduna. Ndax tuxkatu cigarette bi moom, li muy tux yëpp, nicotine bi day nekk ci biir yaram. Léegi nag bu génnee àdduna, nicotine boobu yëpp, fu ñu bës rek mu am turu, nicotine bi day génn ci moom. Te buy génn, day génne xet bu bon. Yàlla ci Yàlla musal. Kon ñu foofu lañ fay jàngale mooy tux bi ñuy tux amul benn njëriñ, amul sens. Kiy tux, kiy naan sàngara, yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la ci boo génnee àdduna. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ndax kii bu ñëwee, ñun li ñuy njëkk a def rek mooy gardien bi koy jël dugal ci frigo bi, teg benn mbuus bu am suuf ci kawam pour boo ñëwee suba fekkee lépp daj. Bu fekkee ne kii tux la nag, bu ñu ñëwaatee dina am lu génn, waaye dina am lu des. Kon ñuy bëgg a bàyyi, ñu bàyyi xel nit ñi, képp kuy jëfandikoo póon, na nga ko bàyyi, boo ko mënee bàyyi moo gën, ndax lii moo la ciy fekk. Ci bi ngay dund doo wér, ci bi nga dee ni nga indi jafe-jafe ak ñëpp. Mooy néew yi nga xamante ne dañ fay nekk yàgg fa lool. Yàgg boobu ñu fay yàgg nag moo ñuy indi jafe-jafe yi. Kon ñu bàyyi woon xel lool. Ñu ñëwoon ne leen kii bi ñu koy indi, bopp bi da doon saigné, waaye ba léegi egg ma foofu. Fii raxas naa ko mu set, dindi naa sobe bi. Léegi maa ngi tàmbali ci commencement sang bi. Bu fekkee ne ku ñu indi la ci morgue bi, comme niñ ko defee nii, la tànk ni may toogee nii di dagg bay defar, dama koy sotti eau de javel, dindi li nga xamante ne moo nekk ci moom. Naam sax mën nañ ko sangee noonu sans def ko eau de javel, ndax am nañu wóolate ne li ñuy def lu baax la. Eau de javel bi, dañu war a commencer sang bi, mooy njàmpe ak saabu mooy jiitu ci néew. Am na ñu wax ne nag mën nga jiital sang bi ba pare doog si teg njàmpe ak saabu, waaye ci ni muy ñëwee moo tax il faut ñu jiital njàmpe ak saabu. Ci ni muy ñëwee, il faut ñu jiital njàmpe ak saabu. Ñu commencé sang bi.
Ñu ngi sang, def njàmpeeg saabu. Comme temps bi daf ñu xaw a xoj, dañuy expliquer mu gën a gaaw. Ñu ngi sang ak njàmpeeg saabu bi nii, waaye ñun fii dañu taamu, ñun trois fois lañ koy def. Ñu ngi ci liggéey bi, nii lañ koy doxalee, muy góor muy jigéen. Léegi nag ñu ngi jëm ci gannaaw pour préparer bomb ci gannaaw. Bomb ci gannaaw ba mu set. Léegi pare nañ foofu, pare nañu ci njàmpeeg saabu bi. Pare nañ ci njàmpeeg saabu ba tey moom bopp bi mi ngi sañe, waaye teewul dañuy continuer suñu liggéey. Ci loxo ndeyjoor bi la ñuy commencé. Ñu ngi commencé sang bi ci jumbax. Boo xoolee ba léegi sarbet bi dugal fi mu nekk foofu nag, sa loxo daf fay gaaw ndax xel dafa doy waar. Boo duggee la dugalee foofu sa loxo, dinañu taamu ci gant pour nga bañ a sentir awra nit ki, pour mu gaaw, sa loxo day gaaw foofu. Fii bare nañ fii ci kanam, ñu ngi dem ci gannaaw. Waa tànk bi boo gisee ma koy lem, pour bu ma ko lemee mu mën a am équilibre ni muy taxawee normal. Tey mënoon naa ko kale nii, kenn bañ ma ko jàppal, du bouger ba ma def li ma bëgg a def. Sotul ndox. Raxas naa foofu ba mu set, maa ngi ci sang bi. Léegi nag maa ngi ñëw ci jàpp benn benn bi. Ñu ngi ci jàpp bi. Lii dañuy bañ, boo gisee ba yëkkati ko nii pour ndox mi bañ a dugg ci biir gémmiñ bi. Après si bakkan bi laay ñëw, ma jël ci boobu ci kaw. Ba tey mi ngi señ, ma ñëw fii.
Nañ bopp bi fu muy nàccee, mais ba ñu lay mel. Ñu jël parfum bi si jëbi ki nga xam ne buy jaamu su
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.